Mbokk yi, tey suñu taxaw seetlu dañ si ànd ak Mamadou Diouf. Mamadou Diouf moom moo jiite Regroupement des artisans et chauffeurs du Sénégal. Kuréel la goo xam ne maanaam ñëpp ñuy yëngu, ñi yëngu si wàllum liggéeyu loxo ak ñi chauffeur si, moom la boot. Mamadou, ñu ngi lay nuyu, la dalal, la ziar.
Waaw, ñoo ngi lay fay, Tunkara.
Seen kuréel gi depuis kañ la moom?
Depuis 2009 la juddu woon.
2009 ba 2014. Léegi am na 5 at. Léegi moom kuréel gi, ñaata artisan, ñaata chauffeur si bokk?
Waaw, ba ñu mujjee xayma daal ci carte membre yi ñuy joxe, ci 400 lañ toll woon. Fi ñu toll nii amagum nañ 150 chauffeurs yoo xam ne fan yi ñëw nañ bokk ci ñun.
Ba 400 yooyu, 150 dolli si.
Waaw, muy 550.
Ah, loolu de moom ba loolu moom takku na de, bu takku na.
Ñoo ngi Te au niveau national la daal.
Lan moo leen tax a jóg?
Waaw, ñun dañoo jógoon 2009 parce que dañoo amoon ay jafe-jafe, xaw ne dañoo néew doole ci dëkk bi, parce que état bi ràññewuñ ñu. Ñu jógoon nekk association, ñoo ngi nekkoon Dalifort. Bu ñu jógee nekk association boo xam ne état bi daf ñuy fekk tey jógee fii, suba ñu jógee fi, ñu def mujj def association mu xaw a yaatu pour état xam ñu. Ñu jéem tout pour état xam ñu. Jamono yooyu état bi fi nekkoon xamuñu. Parce que tey suñ nekkee artisan bi day nekk fii, mu jëlee ko fi tey, mu yóbbu ko fee su mu
Waaw, loolu mooy problème, mais li yéen lan moo leen tax a jóg?
Waaw, ñun tey dañoo jóg pour problème képp kuy xam ne artisan la, sa jafe-jafe ak sa problème, pour ñu jéem ko xool nu ko état jàppalee ñu ba saafara ko. Looloo tax ñu jóg.
Très bien. Lan ngeen defagum boobu ba léegi?
Waaw, boobu ba léegi, man mi nga xam ne man la Yàlla teg ci bopp bi, jël naa ay artisan, mooy ouvrier ku mel ni mécanicien, tôlier, soudeur, extra, utal leen ay place, teg leen foo xam ne dañ fay toog di liggéey, di am loo xam ne dañuy yóbbu seen kër. Parce que su ma nee tey benn mécanicien bi day boot tôlier, soudeur, électricien, tapisserie, day boot benn équipe boo xam ne kenn ku ne di nga am lu mat 10 emprunté.
Comme Ban place nga leen utal?
Comme ku mel ni poste Thiaroye, utal naa leen fa espace boo xam ne am na ñu fa toog, ñoo ngi may déglu, ñoo ngi may seetaan.
Yow Espace bi fan nga ko jëlee?
Espace bi, état laay dem négocier ak moom, waxtaan ak moom, mu abal ma, ma ñëw toog.
État moo leen jox espace?
Waaw, état laay dem négocier, waxtaan ak moom, àbb ko, mu abal ma toog.
Ban kuréel si état bi ngay dem? Kan moo joxe yooyu?
Comme espace bi, comme fu mel ni poste Thiaroye, waa APIX ñoo ko gérer pour l'instant. Maa ngi nuyuwaale directeur
Waa APIX ñoo leen ko jox?
Waaw, APIX ngay dem waxtaanal, ñoo lay abal.
Kon APIX moo leen abal foofu.
Moo lay abal nga toog, waaw.
Léegi yéen, lan nga jàpp ne que tey moom moo mën a defar secteur yi, parce que secteur yu bëri la, artisan yeeg chauffeur si, lan moo ko mën defar?
Waaw, tey ci artisan yi laay njëkkee. Artisan yi.
Yow mii lan ngay liggéey?
Man mécanicien poids lourd camion la. Ba maa ngi sant Yàlla.
Da ngay dawal camion?
Non, man sama particulier laay dawal sama bopp. Man mécanicien chef de garage la. Dama yor garage Kër Massar la nekk. Maa ngi nuyu waa Kër Massar.
Est-ce que chauffeur yi dawal camion yu mag yi, ñoom si ñoom am na ñu si jàng auto école pour dawal camion?
Waaw.
Auto école camion am na fii si réew mi?
Non, auto école camion ak poids léger defe naa am na, yëpp am na.
Fii yow.
Waaye defe naa chauffeur bi suy jàng day jóge école wala mu jóge daara ñëw ànd ak Tunkara pour mu jàngal ko dawal.
Non, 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 sama laaj, Maodo, mooy est-ce que réew mi am na auto école poids lourd?
Waaw, am na école poids lourd.
Ñan ñoo ko fi def?
Non, auto école poids lourd, ci auto école yi ngay dem ne leen man poids lourd laa bëgg a suivre, ñu jàngal la.
Est-ce que wóor na la?
Non, wóor na ma, wóor na ma, wóor na ma.
Comme ban auto école moo fi def loolu?
Non, xam nga su ma cité mënuma cité, waaye auto école boo dem ne ko permis poids lourd laa bëgg, Tunkara dina la ne nii ak nii ngay def am permis poids lourd.
Waa léegi non, est-ce que auto école yi ñoom am nañ poids lourd yoo xam ne sëñ lay jàngale nan ngay dawalee poids lourd? Loolu mooy
Waaw, dañ lay jàngal. Saa boo nga jóg dawal jotee, dañuy jóg jox la poids lourd nga dawal ko, nga jàng ci dawal.
Très bien. Donc yow léegi lan nga jàpp ne moom mooy defar secteur artisan yeeg chauffeur si?
Waaw, secteur artisan yi ak chauffeur yi, man damaa jàpp ne dañoo war a, ñun artisan yi dañoo war a gën a dajaloo nekk benn. Suñ dajaloo nekk benn tamit, ñu jéem a tàllal loxo état, parce que état moo fi nekk. Suñ ko tàllalee loxo kat ne ko ñun espace lañ bëgg, parce que soo ñu joxee espace dinañ mën a liggéey. État su la abalee espace tamit nga respecté ko, ngeen xajalante, ngeen yaatalante, parce que artisan bi, bu leen fàtte ne CM2 la gëjee woon ci banc école bi, ñu dàq ko wala mu bàyyi dem jàngi chauffeur wala mu jàngi mécanicien wala soudeur wala kii. 10 ans yooyu wala 20 ans yooyu moom ci lay préparer destin am, ci lay préparer chemin am su dee.
Waa léegi Mamadou, yéen da ngeen jàpp ne que boo leen booloo ba pare tàllal loxo état, état jàpp leen di ngeen mën a dem. Mais dañu fi gis par exemple ñu jékki-jékki ñoom góor a xuma, waa syndicaliste yi jékki-jékki ñu ne lii bëgguñu ko. Jékki-jékki ñu demaat négocier waat, ñu ne lii, par exemple boo maraîcher bi ñuy wax.
Affaire bi lan la?
Waaw, man ay ree daf maa jàpp ci Baux Maraîchers, ku mel ni Alassane Ndoye ak Gora Khouma, parce que Gora Khouma sax moom teel naa nangu Baux Maraîchers pour ñu déplacer wu dem. Waaye Alassane mi bañoon ne dossier bi daa am lu nekk ci ginnaaw, ba def naa ak moom émission, def nañ émission ci beneen télé, ñu ne dossier bi li tax ñoom ñu bañ daa am lu nekk ci ginnaaw. Lu nekk ci ginnaaw la bëgg naa moom mu dem toog plateau mu leer lan moo nekkoon ci dossier ba mu bañoon ak lan moo waral tey mu dem mu nangu.
Waa léegi boo maraîcher dañ fa war a dem.
Waaw, dañ fa war a dem. Man dama leen waxoon nañ dem, ñoom ñu ne duñ dem.
Waa léegi ñëpp d'accord nañ dañuy dem.
Waaw, léegi ñoom moment bi ñoom ñëpp d'accord nañ. Démb gis naa ko muy signé ak ministre bi. Di signé ne day dem, te moom daa bañoon ne day dem.
Ne dañuy dem léegi. Non, parce que non, mais ñoom syndicalistes itam dañuy waxtaan, wax dëgg si la. Pompier bii ni mu mel, Mamadou Diouf, ñëpp d'accord nañ li jaaduwul.
Waaw. Dëgg la, jaaduwul, man xam naa ko.
Tey bu ñu demee état jël ay milliards def ko si benn garage bu bees, mais ñëpp dañu war a dem.
Dëgg la. Waaw, ñoom dañoo bañoon ne duñ dem, man leen dem leen, ñu bañ ne lu la ñu yàq ma ko ne duñu dem, te tey li ñu doon bañ yëpp nangu nañ. Ñoom dañ doon wax nag ne dossier bi daa am lu nekk ci ginnaaw. Bëgg naa ñu dem ci toog ci plateau wax ak sénégalais yi li nekkoon ci ginnaaw dossier bi, léegi lii la nit ñi xam ko.
Très bien. Léegi Mamadou, yow ban message nga bëgg mu leer si bopp ñëpp?
Waaw, man tey damaa bëggoon tey wax artisan yi ne leen nañ gën a góorgóorlu, ñu gëm suñu bopp, di wax état ku mel ni président Macky Sall, ñun artisan yi ñoo ngi nii, ñun ànd nañoo ak yow te yaakaar nañ la pour nga jàppale ñu, te yaa ngi ñuy jàppale.
Ànd ngeen ak moom, yaa ni politique de.
Waaw, parce que ah fii ku fi nekk foog nga politique fi Sénégal la.
Yow yéen APR ngeen bokk.
Waaw, ñun tey mën naa ne ñun artisan yi nga xam ne ñoo boot sama ginnaaw, ñun d'accord nañ président Macky Sall ni muy doxee, ni mu bëgg a teg Sénégal ak fi mu ko bëgg a yóbbu. Parce que bëgg naa fëgg Tunkara ne ko Tunkara kat ma fekk la Kédougou ne ko président Macky Sall fii la bëgg a yóbbu Sénégal.
Waa léegi yéen APR ngeen bokk.
Waaw, ñun APR lañ bokk.
Depuis kañ?
Ñun bokk nañ APR depuis 2009.
Est-ce que président gisee ngeen bi mu faloog léegi?
Waaw, président man de gisante naa ak moom, man Mamadou Diouf.
Ñaata yoon?
Gisante nañ lu mat ñetti yoon. Président sama xarit la, Tunkara. Ci télé laay waxee.
Waaw, léegi président moom yan saafara la leen indil boobu léegi?
Waaw, président ci programme yokkute bi daa am lum ñu waxoon loo xam ne non waaw non ba léegi.
Non, programme bi moom kenn waxatu ko parce que président ray na ko. Léegi PSE la ñuy wax.
Waaw, PSE ak Sénégal émergent yëpp ñun ñoo ngi ci ñoo ngi ci.
Waaw. Waa léegi président yéen bi mu faloo ba léegi, yéen regroupement des artisans et chauffeurs du Sénégal, président lan la leen defal?
Waaw. Waaw, président nekkul ñun dañoo soxla ku président mu jox ñu main à main. Comme président tey si waaw président tey defal nañu loo xam ne su wàññee loyer yi, chauffeurs yi ñoom ñoo loué, artisans yi ñoom ñoo loué.
Waa léegi Modou, loolu mooy président defalu leen dara. Mais ñëpp a loué.
Président su wàññee dund bi, chauffeurs yi la ko wàññil ak artisan yi, parce que chauffeur soo demee këram day yor jabar, yor doom, yor papa, yor yaay, yor famille boo xam ne kenn yaru ko, bootu ko, te loolu chauffeur da koy boot ak artisan bi.
Non, li waxu politique la. Waa d'accord. Waa d'accord. Xam nga loolu président ñëpp la ko defal. Modou, d'accord na, mais président loolu réew mi yëpp la ko defal. D'accord na. Mais yéen en tant que regroupement des artisans et chauffeurs, président bi mu toogee ba léegi lu mu leen defal?
Jox nañu espace, ñoo ngi nuyuwaale Mor Ngom ministre.
Fan? Fu mu leen jox espace?
Jox nañu ay espace, abal nañu ay espace. Du président moo ñu abal mais waaye ay ndawam ñi nga xam ne ñoom la teg ci ay direction abal nañu ay espace.
Fan fan? Bon, kon président neen defalagu leen dara.
Non, moo ngi ñuy defal, moo ngi ñuy jàppale, te ñu ngi koy gën a tàllal loxo mu dolli. Parce que ñun taxaw nañ.
Fan la leen abal espace?
Non, xam nga site yi, xam nga mun naa leen abal nañu espace fu mel ni Kër Massar, foo xam ne état moo ñu ko abal pour ñu toog fa, ñu daan suñu doole xaar Yàlla.
Fan? Ak fan?
Abalu ko kii bi nag, abalu ko mouvement bi kese. Parce que soo fa demee am na ñoo xam ne ànduñu ak président Macky Sall sax, ñoom lañ gën a dooleel foofu, parce que foofu Karim Wade leen fa tegoon.
Waa léegi nga ni waa Kër Massar ak fan?
Kër Massar abal nañu Dalifort pour ñu toog fa, abal nañu poste Thiaroye pour ñu toog fa.
Ak fan? Ak Poste Thiaroye, muy ñett.
Maa ngi wax nag directeur APIX, sama naataango yooyu muy ñu mu bëgg a yëkkati poste Thiaroye, mu bàyyi leen, parce que ay borom kër lañ, ay kilifa lañ, ay soutien de famille lañ, te mën nañ 100 personnes yoo xam ne soo leen.
Bon, léegi kon yéen seen regroupement bi tam mun nañu wax c'est regroupement des artisans et chauffeurs de l'APR.
Non, parce que kii fii regroupement boo fi gis comme ñoom Alassane Ndoye ay ñoom Gora Khouma, Alassane Ndoye, Gora Khouma PDS la.
Waaw, d'accord. Non.
Alassane Ndoye politicien la.
Man non, man waxuma.
Parce que mënoo boot lu mel ni chauffeur, nga boot ñu mel ni ay artisan te mënoo dem am.
Waa léegi d'accord naa. Mu li ma wax mooy yéen léegi regroupement des artisans et chauffeurs de l'APR ngeen.
Waaw. Waaw, d'accord naa, de l'APR lañ.
Bon, léegi looy jeexalee?
No, ah, lu may jeexalee, maa ngi nuyu Sénégal gépp, di tàllal loxo président Macky Sall, di ko xamal ne fi nga teg sa tànk foofu la, te ñun taxaw nañ pour engager wu pour jàppale la.
Waaw, message final. Waaw.
Artisan ak chauffeur yi nag bëgg nañ ci kër yee am Tivaouane Peulh ak kër yee am ci Diamniadio pour ñu lebal ñu ci, pour ñuy daw par weer di fay.
Modou, yow da ngay saboté.
Chauffeur yi bëgg nañ nga lebal ñu ay oto, ñun transporteurs yu ndaw yi tamit nga lebal ñuy oto.
Waa loolu bàyyi yow comme ni ngay gis président, bàyyi ba dem président nga waxoo loolu, kenn du ko wax télé.
Waaw. Non, télé laay toogee, dama bëgg sama artisan yi nga xam ne dañoo boot sama ginnaaw xam ne kat li ñu bëgg ma leen koy waxal, maa ngi leen koy waxal.
Waaw.
Non, lii politique Parce que président, xam nga président
Parce que tam soo jiit non. looy def politique la. Te na maa ngi woo sponsor yi nañ ñëw ci émission wu Tunkara bi, parce que émission bi sénégalais gépp di seetaan la, émission bu ràññeeku la, émission bu ñëpp naw la.
Est-ce que président da ko seetaan, président?
Ay kilifa. Président Macky Sall dina ko seetaan, moom lépp lay seetaan, lu mat juróom-ñaari télé lay taalandoo.
Ah bon?
Di ko seetaan.
Président am na temps seetaan émission yëpp.
Day toog di seetaan télé, di déglu ñëpp nag.
Président dina seetaan ay Dakar ne dort pas ak yooyu.
Non, caaxaan moom xamee wu ma ko affaire caaxaan. Man président gis naa ne ku dal la, ku yiw la, ku bëgg Sénégal dem ci kanam la. Te maa ngi ñaan gouvernement bi nañ ko accompagner, jàppale ko, ñu partager, ñu bañ a bundu xatal kenn, ñu bañ a sonal kenn, ñu jël Sénégal ñëpp ñu jàpp ci. Di nuyu sëñ Mame Mor Mbacke bu Cheikh Awa Balla, di nuyu Sénégal gi yëpp, wasalaam.